Waaw, kookal la? Waaw, Adama Barrow, yaa ngi ci jàmm? Waaye yow, lan moo xew yow ba li nga xam ne si moom moo xew Sanyang mu xew foofu noonu? Ah, man dégg naa ñu ne Sanyang foofu noonu booy dañ doon taal foofu noonu, di taal foofu noonu gaal yi ak yooyu noonu. Benn lébu moo rey foofu noonu benn Gambien. Xam nga ne loolu noonu baaxul de. Bàyyi leen seen yooyu noonu ngeen di def. Diggante Sénégal ak Gambie benn la, benn bopp la, kenn waru ko kar ñaar. Am na yoo xam ne si su ngeen ko nekkee di ko def, dinaa leen def loo xam ne si bëgguma leen koo wax nag. Ok. Waaw, allo. Waaw, Macky. Waaw, Sall, ça va, yaay cool. Déedéet, man bu ma wax dara, man la. Waaw, man from Gambia, man from Sénégal. Waaw, man Sénégambien lañ koy ooyee. Ok, am na yoo xam ne si nag moom foog ma wax la ko, du ma la ko nëbbu. Li nga xam ne si loolu moom moo kew si réew mi fii nii, yooyu noonu waru fee am. Sénégal réew teraanga la ñu wax, waaye fan yi passé nii dafa mel ni dafa bëgg a nekk réewum safara. Ñun xamuñu loolu noonu. Ñun bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi ci jàmm ak salaam. Kon nag bul ñëw fii nii nga bëgg ñoo andil problème. Déedéet, gëmuñu yooyu. Naa la xamal leen nag, yow Macky Sall nag, li nga nekkee dañ la cee bàyyi, dinañ la ko wax. Yow kii nga xam ne si moom moo nekk kii noonu la ni ñu koy waxatee sax, doomi Ablaye Wade boobu, Karim Wade, yaa ngi ko jàpp le 3 mars. Khalifa Sall nga jàpp ko le 3 mars, Sonko tamit nga bëgg koo jàpp le 3 mars. Yow foo teg loolu noonu? Xanaa yow le 3 mars dafa am loo xam ne si nga ko ci bëgg di def si àdduna bi? Ah, ñun nekkuñu si loolu. Wax naa la li ma lay wax nag bu baax a baax. Te nag nga fexe nag ba troisième mandat bul ñu ko fi tuddal fii. Ñun taluñu loolu noonu nag. Ok, maa ngi nii, amul lenn loo xam ne si dama koy nëbbu. Sénégal, peace and love and unity. Gambian people, we are all one. Sénégal and Gambia, we are all one. Bless up, respect.